Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñoo ngi fii ci kër Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Xam ngeen niñ ko waxee woon léegi, ngan gi nga xam ne moom lay defal magam di Serigne Modou Habib Mbacke, di xalifab Serigne Abdoulahi moom Serigne Touba Khadimu Rasoul. Te ñëpp xam diggante Serigne Abdoulahi ak Serigne Souhaïbou, na leen Yàlla boole woon ci ak bokk, waaye la leen Yàlla boole woon ci pas-pas ak ci xol ak jàppoo. Jataay bii ñu toog nag, mu mel ne ñi ngi ci dend ak Serigne Amsatou Mbacke mu Serigne Abdou Lahad, te kenn natable wut ne moom mii Serigne Saliou la ko Serigne Abdou Lahad joxoon, waaye moom Serigne Abdou Samad, Serigne Abdou Lahad la ko Serigne Souhaïbou joxoon. Kon day mel ne ñoom seen njaboot gi, gis nga kenn kenn ku ci nekk yar sa doomi Serigne la koy defal. Loolee nag nekkoon ànd bu yàgg boo xamante ne bii tey jii yaakaar naa ne ñu bokk daar rek ñoo fi daje, ñu bokk wenn wayjur, bokk di Serigne Touba. Serigne Amsatou, nga jóg nag ñëw ci ngan gi, mel na ne tànk lii sëñ Modou Habib def dundalaat na ak bokk, waaye lii sëñ Abdou Samad def itam rafetal na ak bokk.
Sëñ Abdou, ñu ngi lay siyaare, di am mbégte bokk ak yow sa mbégte mi. Xam naa li nga ci jublu mooy yaatal ak fonk ndono ak dundal li ñu wajur yu bàyyoon. Sëñ Modou Habib sama ndijaay la, sama mag la. Sa wajur ko yar, defal ko lépp lu ne ci moom moo ko ci def. Kon nag su jógee ñëw sa kër, delloo watt ca ndaala rek la. Li tax nga def ko nag yaa ko xam, li nga ci yéene itam yaa ko xam, waaye jàpp naa li tax nga def ko itam bokk na ci feeñal teraanga yi Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Abdou Lahad sa ki la yar, nga xam ne mooy sa idole, ni ma ko mën a waxe. Sëñ Saliou dafa laaj soxna Wàll ne ko: "Ndax xam nga Sëñ Abdou Lahad xewi rëy yi muy def di ci mu mel ni yàq lu mu ci jublu?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu daa bëgg ñu xeemem yoon wi.
Daa bëgg ñu xeemem.
Waaw, daa bëgg ñu xeemem yoon wi, waaw. Kon day mel ni lii itam loolu nga jublu itam. Man nag sant naa la bi nga ma ci boole tama bokk ci. Sama digg yow xalaaqa bu yàgg la. Te dëgg na tamit. Kii am na lu mu wax léegi, junj ko ni sëñ am sa sëñ Saliou la ko sëñ Abdou Lahad jébbaloon. Waaye su ma nangu woon, sëñ sama damay jébbal sëñ Saliou. Su ma nangu woon. Waaw, ndax ñëw na sama kër njaxate ba maa ngi daa jàng, di ma campagne ngir ma jébbal sëñ Saliou. Man nangul ko bañ dem ba ca jumaa ji, fa laa dëppee. Boobu jébbaloo ko ma ci sëñ Saliou. Kon loolu yàgg na. Muy booba day campagne sëñ Saliou Taliou ne ma ko mën a wax. Campagne na ma nag, ma bañ, mu campagne ma bañ. Ba mujj na ko ñu ànd ba ci jumaa ja. Ba dugg jumaa ja ba génn ba ci buntu sooba, foofu laa dëppee ñibbisi. Waaye la nga bëggoon dem, kon sëñ Abdou Lahad dogal na ko. Ndax benn bis la ñëw belal ne ma: "Tey am sa jantu so amul sëñ, sëñ Saliou laal tànnal. Tey jantu so amul sëñ, sëñ Saliou laal." Daal ne ma: "Jógal sol sa mbubb." Boo fekkoon na ko Louga ji noonu, sëñ Souhaïbou moo nekkoon sama idole, moom laa fonkoon, moom laa naan giñe, ma laa waate sëñ Souhaïbou, sëñ Souhaïbou. Ndax dama koo bëggoon, ndax aw melam dafa ràññi ko woon. Wax naa ko sànq ëllëg bi sax, ne leen tëju sëñ Souhaïbou rek ko war def, waaye ku dul sëñ Souhaïbou da ngaa war ne mëli ci biti. Waaw, sëñ tëju sëñ Souhaïbou ko war def, ndax ndigalu sëñ Tuubaa jàng ak jàngale ak defar nit ci la nekk ba jóge fi. Te bëggul dara yàqal ko ko, te loolu mooy mission. Kon nag kooku da ngaa war a tëju. Ku dul moom nag da ngaa war a jaxasoo. Li sëñ Abdou Lahad waxoon ci sëñ Mourtala, yàlla na ko Yàlla dool leer. Da di sëñ Mourtala noonu ñëpp xam nga doomi sëñ Tuubaa yi dañoo am qualité yoo xam ne dafa jafe. Te pourtant bu ñu leen royee rek am dara. Ku roy sa baay, roy sa kala yar, am dara. Yow yaa ngi roy sa sëriñ sëñ Abdou Lahad, ndax ku amoon taalibe bëgg sëñ Tuubaa, ku bëggoon teraanga tey teral ay bokkam la, di teral taalibe yi. Yooyu donte sun bu gisee barut, xam naa li nga ciy jëf te Yàlla ak sëñ Tuubaa tax. Yaa ngi ay yóbbu ay nit Màkka, yaa ngi dimbali ay nit ci anam gu ne, di togg ay ndab di jox nit ñi, di teral nit ñi. Loolu nag niru nga ko sëñ Abdou Lahad. Yaa ngi dundal diine itam, ndax ku fonk jàkka nga, ku fonk xasida nga, ku fonk alxuraan nga, tabax nga jumaa ni sa kër. Loolu sa bàyyi nga ko niru. Sëñ Abdou Lahad ni sëñ Mourtala nun ñëpp moo nu raw te mën nu koo dab.
Ndax dafa jaxasoo ba war koo yàqalub jaamu Yàlla te yàqalu ko. Dafa jaxasoo ak nit ñi ba war koo yàqalub jaamu Yàlla te yàqalu ko. Di jaamu Yàlla ba war koo yàqalub jaxasoo te yàqalu ko. Dégg nga wax bi? Sëñ Mourtala noonu la mel. Waaw, moo tax wax sa mbaax waaye du waaj sa waa dara. Waaye nit ñi bu ñu waxee ko baax nga fattu wax yi ayibam dara jël ko. Ayib kenn ñàkk ko. Te ku ne am nga ayib yoo xam sëñ Tuubaa rek nga ci yaakaar ak sa borom. Da nga koy nëbb ku ne. Sa ngan gi nag Yàlla na sëñ Tuubaa sukkandiku ba jéggal nu suñuy bàkkaar, jéggal nu suñu yëpp, nëbbal nu suñu yëpp. Barki Cheikh Son, barki sëñ
Di fàttali suñu ñam mënu sëñ Abdou Lahad joxoon mag moom ak lu mu ca wax.
Waaw. Ci kër sëñ Tuubaa gi nekk sëñ Thierno Ju boobu lañu ca la woon. Sëñ bi moo fekk sax. Sëñ bi ni ma kaay nu bokk, ma raxasu ba waaju sukk sëñ ab sama ak sama salaamaaleykum, mu ne xaar ma def li gën a gaaw. Daal di tibb ci boppam, moo tibb ci ndab li boole. Dafa ci palaat bi defal na ma ak moom ba mu bari. Mu ne dem leen fële lekk ko te bu ci kenn bokk. Bu kenn ñam, bu ci kenn bokk tamit. Loolu nag boole la.
Boole la kay.
Ak boole la goo xam ni xaj na circonstances yi ak xat-xati jamono ji. Moo tax nun war a gisee gisee wu ni. Waaye nag dafa am diggante boo xam ne gise bés bu set du ko yokk, ñàkk gisem du ko wàññi. Loolu laa jàpp ci yow. Waaw, loolu laa jàpp. Gise bés set du ko yokk, ñàkk gise itam du ko wàññi. Waaw, loolu jàpp naa ko sama digg yow. Sëñ Ibrahima Dramé, njabootu sëñ Tuubaa gépp genn la, koo ci waxtaan rek waxtaan nga ci. Sëñ Abdu nag ku yàgg la koo xam ni ñu bari xamuñu ko. Sëñ Abdoulaye borom ñu bari yoo xam ne ñu bari xamuñu ko. Waaye ku doy la woon sëñ Souhaïbou, waaye ku doy la woon sëñ Abdou Lahad. Te li ko manqué ci njabootam waroon ko defal boppam, sëñ Souhaïbou bokk ko defal. Kon da nga jàpp ni sëñ Souhaïbou mooy sëñ Abdou, waaye sëñ Abdou mooy sëñ Souhaïbou. Ndax ay doomam foofu lañ yaroo. Lu nekk ci ñoom ñoo ko ci def. Ñoom itam xam nañ loola li seen baay bëggaloon ci sëñ Souhaïbou. Ba sàkk nañ ko fa, am nañ ko. Ndax ñoom ñëpp fa lañ amee alxuraan. Xam-xam am nañ ko, te alxuraan xam-xam mooy làmp bi leen niital ba doo tàbbi ci lëndëm. Kon ñoom ku ci tàbbi ci lëndëm ñoo yaa ko tey. Waaye sëñ Souhaïbou wàccoo na yow, sa baay wàccoo na yow. Ci sama gis-gis bu gàtt. Waaw. Wax ji du gudd. Mën naa gàtt ndax waxi mbégte la. Waxi xol la. Waxi bànneex la. Sa baay nag, fatu googu mu doon fatu, ni la amee cër ci suñu borom. Nattu naa ko. Sëñ Fallu xam na ci dara.
Fàtte nga ba nga fa ñëwee. Ma yëgal ko ne ñëw nga. Mu ne ma na egsi. Ñu egsi, mu ne ma dama la Balla mu defal ko Yaa ngi koy fàttali.
Defal ko baraada, waaw. Fàtte wu mukk ci àdduna.
Nga ne nattu nga ko.
Wax naa ko Bali bi ma demee Poroxaan rek, wax naa ko, nett naa ko soxna Bali. Ba mu ne attaaya, ma ne ko loolu dinaa ci bëgg ndax sa baay attaaya la ma jëkk a terale. Dama am yitte joo xam ne dama cee lottoon. Booba ñoom Bas Gay ñooy tabax kër ci kër sëñ Souhaïbou bi ab néeg. Gannaaw sëñ Abdou Lahad la yaakaar naa. Am déet? Waaw, waaw. Néeg ba ngi doon tabax terrasse boobu it, waaw. Pour daal gan ñi. Ma ñëw ànd ak sëñ Fall di ko wisit. Mais wisit terrasse ba jàgg. Fekk sëñ baa ngi ci mbaar mu jege moom, moom gamaat la foofu soriwul daal, ma ne ko sëñ Fall ni ma nañ àgg siyaare ko, ma ne ko bisimilah. Waaye nag sëñ Fall de man dama am ñaari soxla yoo xam ne siyaare bi dama ko ciy fas, waaye dama ko wax sëñ Souhaïbou. Mu ne ma da nga koy wax rek. Ma ne ko duma ko wax. Waaye dama ko ciy fas. Wallaahi al-azim. Ba ma demee ñaari soxla yëpp na sëñ Souhaïbou jaar ci turam. Barki Cheikh Abdou Lahad. Sëñ Fall, ah. Ndax booba sëñ Sidi moomee gane si bokkee ba te yoruma dara. May tabax sama kër di ko kuwel te yoruma dara. Te bëgg naa yaar yi te yëpp a faju. Yaa ngi dégg? Bi ma génnee ci sëñ Souhaïbou, ni mu gaawee faju sax dafa ko cee fas. Sëñ Souhaïbou laaj ma sama, laaj ma yëpp daal, sama kër ak nangam nangam. Ma génn ci kër gi, ci penc mi, di ànd ak sëñ Fallou, am di koy ponkal, moo jekki-jekki ni nikk sama loxo. Tey bu dëgër man tiit naa sax. Mu ni ma, sëñ Ahmadou Ndo doon séddale fee pàkk, may la ca ñaar. Ma bëgg na nga jaay ma ko. Ma ne ko gaawal. Li gën a yéemeeti, bi may sanc sama kër, bi ma ko tabaxee ba noppi di ko sanc, ma ñëw sëñ Souhaïbou ne ma Ibrahima, nañ dem ci sëñ Souhaïbou mu defal la ñaan. Ma ñëw salle boobu ne montar yi fañ ma teg. Ah, 10 waxtu, 10 heures.
Ba ñu noot tisbaar, waaye amul lu may nesu rek, gaa yi ñëw, bagage yi, tapis yi, barada ki kaas, darab ni ma lii lal ko ci sa kaw lal, lii fa ngay jullee, bii fa ngay teg sa tànk boo yeewoo. Daal di ma jox ay tableau ju ak barada kaas ni ma boo amee gan di ko ci attayal. Teraangaam jooju nag ak ngërëmam loolu nag, yàlla na ko Yàlla sotti sa kaw ak ñi ànd ak yow di liggéey Sëñ Tuubaa. Sëñ bi kontaan nañu.
Ah, noonu la gën a kontaan.
Yàgg naa xam it sa posé ci Sëñ Tuubaa bu dul tey. Ale pop boo mosaa yor lu mu fonk, boo ko nee jox ma ngir jëm Sëñ Tuubaa, da la koy jox. Ku bëgg Sëñ Tuubaa.